Mais sëriñ bi, yi fi daal kon mi ngi ci réew mi.
Mi ngi ci alxuraan, mi ngi ci Waaw, mi ngi ci alxuraan.
Mi ngi ci alxuraanul
Fi ne li nekk ci Sénégal, man fi ne dama bëggoon nit ñi ñu profité ci li ma yor, ndax Yàlla moom moo xam. Waaye ñu profité ci li nga xamante ni yor naa ko, ndax doyewuma ko dara.
Wallaahi.
Ba ñu jaam ñi dimbaliwu ci.
Moo tax man la nga dimbali ma, il faut nga ñëw.
Waaw, léegi nag bu ko defee, ñu di ko jëfandikoo, bu ñu ko dee jëfandikoo rek lépp mën naa sotti. Fi ne ku tëju, ku amul dara, ku nekk ci place bañ faa jóge, kuy yéetu place bu mu mënta jot, est-ce que yaa ngi dégg, kuy wut xaalis, kuy wut bayre, yooyu yëpp mi ngi fi, mi ngi fi. Maanaam jarul nit ki di sonn yenn sonn yi pour mën a am loolu. Déedéet, jaru ko.
Jaru ko.
Jaru ko.
Lépp ngi ci salaatu ala nabi, mais lépp ngi ci
Mi ngi ci alxuraan, mi ngi ci alxuraanul karim.
Mais sa diggante ak Cheikhul Khadim ak Serigne Bamba?
Kooku aw ma fayam, ndax moom yaakaar naa budul woon ak moom tey jii damay gàddu yi tama mbaa may gàddu yi ndënd dem di def naka sa dul noonu. Dimbali na ma ba ku Yàlla bind ñeewuma la ci lasaraar. Ku Yàlla bind ñeewuma la ci lasaraar. Te moom dafa doon koo xamante ne nii bu la narta fay du la liggéeyloo. Su lay liggéeyloo du la wax wàccal, waaye du la fay mukk ba ni la jeexal naa. Ndax li mu wax ni nafaxa nii wa biya yan faxul wara, Yàlla jariñ na ma te ci man lay jariñee ku muy jariñati. Xam nga ki bind ni jumlata maali wa midaadi wal xalam hadiyatan lil Mustafa baabi ni xam.
Mais cofeelam ci Rasulaay kenn xamul mu toll.
Jumlata maali wa midaadi wal xalam hadiyatan lil Mustafa baabi ni xam.
Sallallahu
Lépp maanaam mboolem sama alal, mboolem samay doom, mboolem sama wërsëg, lépp def naa ko muy addiye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moo bëgg yonente bi.
Rasulullah.
Waaw, mahat mahabati al muxtaaru sayyidina hubul mahaniya wa ahli wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fi daawulahu habdan xadiman muskaani li sanada.
Mais loolu doyor fi daa un lahu.
Waaw, moo tax moom Sëñ Tuubaa fi ne boo xoolee ni mu def rasulillahi rek ak ni ko rasulillahi def, moom maanaam preuve la.
Waaw, lu mu jox Rasulullahi rek njol màkk delloo nag ko nag.
Fi ne bu dee jumlata maali wa midaadi, jumlata maali lépp mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax fu nit gàddoo, lu nit gàddu indil ko ko.
Allahu akbar.
Wallahu yansuruni wal xalqu tatbaxuni fil barri wal bahri za nafin bila darari.
Bila dara dëgg la de.
Lakin unaadi kullal hibaadi ila himaadi bila jalaay.
Bu màggal jotee bitim réew, avion yëpp ay gaaw fees.
Moo tax mu bind ni yasarali mu yasiron xasir maxtaaruhu liya bila masir.
Billahi.
Waaw.
Allahu akbar.
Yasaralil mu yasiron xasir maxtaaruhu liya bila masir. Yàlla yombalal na ma lépp, tàggatal na ma lépp bila masir nag.
Mais ci xasida yi mu def, am na ay salaatu ala nabi yu mu wax yonent bi, mais foofu yaakaar naa am na ci ay secret yoo xam ne tamit ah.
Fi ne buñ duggoon ci mawaahibu naafeex nga yuuxu.
Moom mawaahib.
Waaw, fi ne say jaka siisun. Booy bind, boo jëlee safal saqima nafal alima xadal qadima ila najaa'i, mooy say jakasis. Say jakasisun fi ne tur la fa turu faatixa la bu kéemaane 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 boo xam ne lu ne la mën a defal nit. Ah, yaa xayra rabbi xayra mu rabbi teer taxal baax da ci jaay. Fi ne boo ko jëlee mooy tas la mu sax sam, tas la mu sax sam mooy Umu Muusa, Umu Muusa bi nga xamante ne nii day maye wërsëg di maye alal.
Allahu akbar.
Ah, fi ne wa fi tawaali fi yaqulullaha asrara la ilaha illallah. Fi ne boo xoolee baatub xat sabba, xat sabba rek.
Sabba, waaw.
Waaw, boo ko calculé la ilaha illallah la. Nga xamante ne sëriñ bi lépp da koo def ci xasida yi. Xasida yi fi ne li ma ci mën a wax dafa baree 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 bari ba jéggi dayoo. Fi ne lu mel ni wakkaana xàkkan alay naa nasru muminina. Fi ne képp koo xamante ne nii yaa ngi koy saxal. Xoola fale mu ne huwa nabi wa rasulu wal xalil wa huwa xabib wa yukassirul xalil. Nga xamante ne fi ne bayit woowu rek boo ko dee sikkar 308 dana la jox wërsëga ba nga yéemu ci àdduna. Fi ne boo xëyoon di ko jàng, ku Yàlla bind du la mënal dara.
Kon maanaam tagg gi mu tagg Seydina Muhammad, mbind ma du mbindum kese nga ñëw rek liir bàyyi noonu.
Déedéet, mbind Mbind maanaam Yàlla moo jël mboolem luy secret def ko ci biir xasidaay yi Sëñ Tuubaa yi.
Ba ndax njëriñ la ca nekk. Allahu akbar.
Ndax nee Sëñ Tuubaa moo wax ni Yàlla moo ko wax ni ko mboolem luy génn wërsëg, maanaam déedéet, mboolem luy génne, mboolem loo xam ne bu ko nit defee mu génn ci aw yiw, sa xasida yi moo ma ko génnal. Kitaabati ahabbu lillahi al jalil min julli maaluhu sawaabun laa yarim. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo ma wax loolu, moo ne ma sa mbind mii mboolem luy génne yiw rek bu ko nit defee am ci yiw, sa xasida yi yiw bi ciy génne moo ma gënal. Waaw, léegi kitaabati ahabbu lillahi al jalil min julli maaluhu sawaabun laa yarim.
Mais sëriñ bi, xam naa boo waxtu ak ñuy bëgg a dab. Dafa am ko ma envoyé message léegi, ñi nga xam ni dañoo jékki-jékki rek tëdd.
Tëdd.
Ñu naan nañ leen a liggéey. Dem nañ hôpital def bilan. Docteur yi ni gisuñu dara. Am na ci ñoo xam ne dem nañ bitim réew. Tubaab yi ne leen gisuñu benn feebar. Mënatuñu jug.
Ñii seen tànk yaa ngi néewi. Ñii seen tànk yaa ngi defi góom. Ñii dañuy am luy daw ci seen biir yaram. Ñii feebar nañu, seen alal wàññeeku na. Jaaxle nañu. Lan nga leen di jox loo xam ni, wala lan nga leen di digal loo xam ni feebar bi na ci ñoom? Mooy am na ñu ngi tëdd ci hôpitaux yi. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir prison bi, yàgg nañ fa, bëgg nañoo génn. Am na ñoo xam ne bëgguñu dugg kaso. Ñett yooyu daal laa bëgg nga tojal ma ko rek ci 5 minutes, sëriñ bi, temps bi.
Léegi ki nga xamante ni dafa tëdd, kenn xamut lu ko jot.
Kenn xamul lu ko jot.
Kenn xamul lu ko jot. Léegi na bind, na fexe ba ñu bindal ko tabbat yadaa 1000.
1000 tabat yadaa.
Waaw. Mu di ci sangu, di ci naan.
Waaw.
Bu fekkee ne liggéey moo ko def.
Waaw.
Liggéey ba dana dellu ci kaw ka ko def.
Ka ko def.
Te ba pare kenn dootu ko mën a liggéey, te liggéey bi day toj. Bu dee rab moo ko def, dana jóg. Bu dee saytaane it dana jóg. Bu dee jinne joo xamante ne nii day jommalaateeg yooyu, 1000 tabat yaddaa boobu bu ko defee dana deñ. Gis nga ba ci fallaxi ak naasi, bu ci nekk nga bind ko limu ahonzu. Ahonzu mooy 777.
Waaw.
Nga bind 777 fallaxi, 777 naasi.
Waaw.
Nga def ko am xamb moom it, di ko sangoo, di ci naan. Ku Yàlla bind du la mën a liggéey. Maanaam man damay yërëm sax léeg-léeg ki nga xamante ne nii jóg na rek jekki-jekki, comme exemple ma jox la exemple ci man, jekki-jekki rek man neexuma ko, mu may def nangam ak nangam, maanaam balay yàgg tuuti ngay dégg ay jafe-jafeem.
Maanaam yow neexoo ko rek.
Waaw.
Mu ni xaaral ma yàqal ko.
neexuma la rek Maanaam mu nga yàq ci xawlan wa fi'lan.
Allahu akbar.
Maanaam ngay wax wala ngay jëf, yaa xam da ngay wax di wër di wax wala ngay jëf, ñaar yooyu rek boo ko dee def.
Parce que am na ñoo xam ne kenn du leen laal ah.
Ah, wa hajjil sharraka wa mawtaka wa suxtaka wa hadabaka liman xasadani bi suin xawlan wa fixlan xabla wusuli ilayya wa xabla wusulihi ilayhi.
Allahu.
Xam nga loolu sëñ bi dafa yéeme.
War.
Am na ñoo xamante ni kenn du leen laal.
Billahi.
Maanaam fi ne nit ku nekk rek na def bis, maanaam semaine bu jot mu jël 777 falaxi, 777 naasi, di ko sikkar, ndax kaaraange gi dafa ëpp. Semaine bu ne benn yoon doy na. Bu ko defee nag, wala mu bindulu ko di ko sangoo ko naan, ku Yàlla bind du ko mënal dara.
Tam bon gu ne ci moom.
Day deñ.